Auzu billahi min asheytaan rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ah, sama mbokku téléspectateurs yi, sunu rendez-vous hebdomadaire bi egsi na tey àllarba ci Touba TV. Nu koy sante Yàlla nag mi nuy may tal gi ak dal gi ba nu ma ko nu koy mën a wax, ngeen mën ko dégg te dara ñaawu ci. Di julli ci yonent bi nga xam ni moom la Yàlla di jëfe ci lay fee. Bu nu paree, sant nag sunuy waajur ñi nga xam ne ci ñoom lañu Yàlla awale ba nu taxaw fii di wax ak ñoom. Di sant mbooleem sëriñ sépp ñi nekk ci sunu kanam te nu leen di sagoo, ndax mag ñu baax ñi ñëwoon pexe ba diine ci islaam, tubaab yi yàqu nu ko complètement. Sunu émission bi nga xam ne dañ ko mujj a def, dama waxoon ne bu nu egsee rek attaqué tarixa yi, waaye dama toog xool nan laa koy waxe ba mu leer ci boppu nit ñi, non pas parce que dem nit ñi mënuñu ko dégg, waaye liy dow ci jamono ak ni ñu koy gisee ci jamono ak li nga xam ne moom la war a def ci jamono dafa xaw a soriyaatoo lool. Te ma bëgg nu xam lu tax Yàlla wàcc nit ci kaw suuf. Wa maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduuni. Yàlla daf ni pour jaamu nu, mais ban façon jaamu ak nan lañ koy jaamoo ak jaamu gi fan la jëm. Loolu bu leeree ci bopp nit ñi rek, à partir de ce moment là dinaa ni laayeen yi def na lu lii ak lii ak lii, tarixa tijaan def na lii ak lii ak lii, murit def na lii ak lii ak lii, sans compter xaadriya bi nga xam ni moo jëkk avant ñii taxaw, lii ak lii la nu def ba lii mën a taxaw. Loolu nag pour ma entamer ko, dañuy fàttali sunu bopp, fàttali waale leen ni Yàlla dafa wax ci alxuraan ni liggéey bi yombul, dégg ko yombul. Ki nga xam ne mooy sunu exemple, Yàlla wax ko ci alxuraan: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Même moom Yàlla def ni ko bu fekkoon ne woon jàppale wu ma la, nga jàdd koñ. Ci aaya bii la ko ko waxe: walaw laa an sabbatnaaka laqad kitta tarkuuna ilayhim shay'an xalilan. Mooy bu dul woon, bu fekkoon ne woon jàppalewu ma la, parce que fii fa sabbat naaka la wax, de saabitu nu dëj. Bu ma la dëjul woon, bu ma la tegul woon foo xam ni doo ci mën a génn ci fin la teg, kon jàdd nga, gaa yi yóbbaale nañ la bu yàgg. Ndegam yonent lanu wax loolu, estamaak ñun ñi nga xam ne dañu ñëw 1438 at après prophète bi. Àddina bi yàqu lool, moyens yi nga xam ne di ngay gis li yàq ci àddina bari lool, pomi bari lool, ba nga xam ni dégg li nga xam ni moom la Yàllam sënnamtal ci sunu kaw dootul yomb. Kon bam nee ko bu fekkoon ne woon jàppalewu ma la, dinañ la yóbbaale wala di nga leen topp Ci ñoom, ci ni nuy dunde, moo lay wax ni ñépp di dunde, boo koy dunde rek xaw nga sore yoon wi nga xam ne moom la Yàlla tracé. Ñaareeli aaya bii, Yàlla daf ciy wax: wala xadd uhiya ilayka wa ila allazina min xablika la in ashrakta li yahbitana alayhi amaluka wala takuna minal xaasirin. Mooy lii nga xam ne dama la ko xamal, xamal boo xam ne dama xëy sandamtal ko ci sam xel, nga di ko wax te xamoo ko woon avant. Ni ma la ko defe laa ko def ñi la jiitu. Kon mu wax la ni la boo fekkee ni wëlbatiku nga, nga jël Yàlla mi nga xam ne moo liggéey liggéey boobu, Yàlla mi nga xam ne moo nu bind ba pare teg nu ci yoon, bëgg am fu mu nu yóbba, fu mu nu bëgg a yóbbu. Nu ne Yàlla boobu boo ko wutalee dendal rek, à partir de ce moment là yow bokkoo. Te mu ni képp koo xam ni Yàlla li mu teg, jël nga nit ak kum ci mën a nekk nga teg ko ci wetam rek, sa liggéey du dem fenn, day niil. Kooku aaya bi mu ngi ko wax ci sooratu Zumar, verset 65. Bu fekkee ni ñi nga xam ne tubaab la ñu gën a dégg mooy il t'a été révélé, dan laa xamal ak ñi nga xam ni ñoo la jiitu. Mu ni yow nag bu fekkee ni da nga wut dendale ak Yàlla, jëf ji ngay jëf ci kaw suuf yépp du amul benn solo parce que du dem. Et que yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañu perte. Kooku mooy ñaareelu aaya bi. Ñetteeli aaya bi mu ne wa haza kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uhu wattaqullaha la'allakum turhamuun. Mu ne livre baa ngi, dañu ko wàcc ba pare barkeel ko, topp leen ko. Xëy na bu ngeen ko toppee, Yàlla dina sandamtal ci seen kaw yërmandeem. Parce que ñetti aaya yi li tax ma indi ko, parce que bi nga xam ne Yàlla wàcce na maam Aadama, jox ko mission ni ko dafa am loo war a liggéey. Ban ko wàccee ak léegi maam Aadama di 100 000 at ak 20 at ak 2000 at, 20 000 at. Nit ñi di liggéey di dem, waaye maam Aadama bu nekkoon benn, léegi nu ngi 7 milliards 500 millions d'individus ñuy liggéey. Kon forcément jaxasoo dina am, juunoo dina am, lu ne dina am. Te li nit ñi bari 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 yëpp, benn yoon rek lañ leen tàllal. Moo tax yonent bi daan wax ni diine islaam, waxatul sax ñi nga xam ne bokkuñu ci diine islaam, te 7 milliards yooyu ak 600 millions nit, li ciy jullit bu fekkee ni egg na milliard ci 2 milliards ca lay yem. Kon bu fekkee ni 2 milliards rek moo topp mbir mi, kon li des ci àddina li ci ëpp ñu ngi ci réer.
2 milliards yooyu nga xam ne mooy jullit yi, yonent bi doon wax ni dinañ ko pàccaat 70 pàcc. Nit ñi demal seen bopp, ñoom ñépp dañu réer. Benn rekk a ci, benn rekk a ci, benn rekk a ci aw yoonu jub bi, mooy bi nga xam ne dafay topp alxuraan di dunde sunna. Beneen boo ko def, beneen boo am ci biir islaam gi, ak loo lu sa xalaat rëy rëy ak loo manti def, jàdd nga ci mbooy gi bu yàgg. Kon ñetti aaya yii bu nu ko waxtaanee ba pare, parce que fi nu jëm mooy islam bii nga xam ne yi dan na ne bu ko Yàlla xeebee, bu Sénégal bii perte ci yépp, parce que ñoo ci xaw, ñoo ci tane, ci laa jëm. Waaye bala nga xam, bala may dem ci tarixa yi, il faut d'abord ñu nit ñi am notion luy àddina, àddina bii nu nekk ak àddina bi la Yàlla defar, proportion yi nu xam ko, bala nuy soog di mën a wax li nu liggéey loo lan la ak nan lan koy defe. Moo tax ma leen di wax ni leen dañuy dellu ginnaaw. Ca sama, defe naa troisième wala cinquième émission, te nu ngi ci 50eel bi, dama doon wax ni ci ñett yi, ñaar yi rek la diine islam di dowe, la xam-xamu alxuraan di dowe. Ni la bii mooy ahad di 13, ci la nu defare nit. Mais bii ahad bii bi nu koy defar, bi nu ko jëlee di ko defare te ci nit, mooy mu nga ca asamaan. Bi mu wàccee ci kaw suuf dafay nekk ëwël. Kooku waxtaan nan ci, duma ci dellooti. Waaye dañuy ñëw léegi ci ëwël, nu waxtaan ci beneen aspect boo xam ne attaqué wu ma ko woon. Parce que boo jëlee ëwël muy 37, nga ne 37 salaasuuna wa sabxatun, mu jox la 1470. Nu ne la kon bi Yàlla jëlee 13 defar ko muy aadama, mu wàcce ci kaw suuf, mu nekk ëwël, c'est-à-dire ahad mooy l'abstrait, loo xam ni kenn mënu ko laal. Bi nu ñëwee ci kaw suuf mu nekk nit, nekk lu nu mën a laal. Nit kooku taxaw taxawaayu ëwël. Mais nu ne kon lan moo nekk ci biiram? Yàlla bi mu ko defaree ba pare, ban mission bi nga xam ne moom la koy teg, yan moyen la ko jox? Nu ne la da ngay, boo ko calculer, salaasuuna wa sab'atun, mu jox la 1470, jox la alkabir wal saxiir. Le macro, li nga xam ne rëy na ba bët mënatu ko ëmb, ak li tuuti ba xel mënu ko jàpp. Li tuuti bët dootu ko gis, danga koy mën a xayma rek. Moom la ñuy wax atome, mooy saxiir. Li rëy ba bët mënatu ko ëmb, xel sax mënatu ko xayma, mooy l'infiniment grand. Boo leen boolee, alkabir mu jox la 263 wa 6, alsaxiir mu jox la 1200, 1201, nga def seen somme mu jox la 1470. Kon nga gis ne nit ki bi mu wàccee ñaari yoon la ko Yàlla tegal. Di ko wax rek ci alxuraan, wa hadaynaahu najdayni, dama la guider ci ñaari yoon. Mais ñaari yoon yooyu, bi nu wàccee nit ki ci kaw suuf, wàcce ko ci biir Afrique, dafa liggéey ci benn anam. Foofu ba technologie amul, appareil amul, dara amul.
Dafa wëlbati ko duggaat ci boppam, liggéey ci biiram. Moo tax ci saxiir la liggéey. Waxtaanoon nañ ci, defe naa dernière émission bi sax maa ngi ko ciy wax, 1201 al saxiir. Kon li nga xam ne moo tuuti ba xel bu ko xel daree jàpp sax faillir, ci loolu la première génération bi liggéey. Deuxième génération bi ñëw di liggéey ci l'infiniment grand. Tubaab bi wëlbati ko wut ay fusée di dem ci planète yi. Kon ñaar yii rek a fi am. Mais kii nga xam ne dafay dem ci planète yi, xam-xam bi mu yore dañ ko tuddee xam-xam physique, la science physique. Science boobu moom itam dafa scinder en deux. Benn bi nu tudde ko la science de l'infiniment grand, moom la ki ñuy wax Albert Einstein moom la théorisé. Mais à part ki xam-xam boobu, am na ñoo xam ne ci ñoom dañ ni am na boo xam ne daf ko contre, mooy l'infiniment petit, mooy science quantique. Or wax naa leen ni science quantique boobu mooy l'infiniment petit, moom la alxuraan indi. Tubaab bi di indi l'infiniment grand. Mais comme nit ki ci boppam, Yàlla ba mu ko wàccee dung la nekk, dung àndul ak dara. Ne ni ngay juddoo, booy juddoo doo indi dara, dara du la topp. Yàlla di la inspiré. Moo tax nu naan la alxuraan xam-xam bu nuy révéler yonent bi la. Révélation moom lay nuy wax yu, dañ ko wax yu. Boo jëlee wax yu ci arabe, ci français nga bëgg ko traduire, mooy la révélation. Olof bi bu fekkee ne da nga ko koy wax, dañ lan ko dañ ko yenkeewal rek, dafa toog ba ci yàgg rek mu dugg ci boppam mu xam. Kon nu ne luy la révélation, nga gis ni bu fekkee ni ci xam li tax ma koy indi en français un, parce que wax naa leen ni ba nga xamee ni dañu liggéey liggéey bi ci biir ba mu mat, doon ko couper, effacer leen fi nekkoon yépp avant nu jox li nu doon liggéeyee tubaab bi. Moom mu fi mu ne moom mu nekk mooy liggéey. Donc tubaab ñun yeetu gi nga xam ne dañu war a yeewu, dañ koy soog di commencer rek, waaye presque commencé gul. Nit ña ñu ngi ci nelaw. Mu mel ni kon bu fekkee ni da nga passé guddi gi yépp di nelaw ba njël gi soog di peexum njël moomu nu fëgg la nga jóg. Boo jógee rek doo xam lu xew. Il faut nga toog tuuti ba reprendre say esprit, soog di mën a wax ni yow yaa ngi ci néeg wala yaa ngi ci biti. Ñiy wax ak yow ngay soog di dégg liñ lay wax lan la. Ñun nit ku ñuul ci foofu lan toll. Moo tax quelquefois booy jël alxuraan bu ko indee moom ci langue boo xam ne dañ ko wax yu yonent bi, léegi dañ koy indi ci ñi nga xam ne ñu ngay liggéey en plein, ñoom yeewu ci yew nekk ci yeewu, nan lañ koy waxe. Looloo tax tout le temps may def ay comparaison. Pour tubaab bi, révélation mooy une expérience intérieure, donc loo xam ne dafa nekk ci si biir nga koy togg. Li ngay togg, au cours de laquelle on éprouve des sensations, nga am ay yëg-yëg ak ay sentiments yoo xam ni moo lay permettre nga mën a interpréter li nga yëg, nga jël conscience ni lii am na. Te nii nu ko définir noonu la ko yonent bi dowe de.
Parce que yonent bi, nee naa la, daf daan wax ni Yàlla moo ko yar, mais ngën ji yar awale ko ci xat-xat yu méttee métti ba mu am 25 at. Ñu xëy may ko soxna soo xam ni moo ëppoon alal ca Màkka. Kon coonoy xat-xat yi nga xam ne ci lay, ci luy defaru, ci lay defaru, ci lay defaroo. Même ñi nekkul ci diine sax tey bind dañ koy wax: l'homme est un apprenti, la douleur est son maître et nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. Kooku Alfred de Musset ko bind. Amul diine, amul dara, waaye dëgg la goo xam ni pourtant foofu la Yàlla awale yonent bi. Dëgg gu mooy dëgg goo xam ni Yàlla daf koy def ci bopp nit ñépp. Dina am na ñoo xam ne nin koy waxee dina leer ba nga xam ne boo ko waxee noonu ñépp xam li nga bëgg a wax. Moo tax mu ni nit koo xam ne nekkul ci ay xat-xat, nekkul ci ay difficulté, xelam du màcc. Bu yépp yombee, lépp nekk ci sa kanam, soxlaatoo dara, sa xalaat day gàtt. Kon yonent bi, bi nga xamee ne am na 25 at, nu may ko soxna su tudd Xadijatu. 6 at, 7 at la dund ci dund googu tóox. Ñi may déglu buñ xamul luy tóox, mooy suur ne loolu ngay mu ngi mel ni buñ la tegalee ginaar gu nu rotim neex ba nga xeeñ, nga dikk teg ngay lekk, da ngay lekk ba ci yàgg. Bu fekkee ne danga ni ba danga ko bëgg a lekk yépp te xajul ci sa biir, di nga dem ba nga xam ne dootu la saf neex, dootu la saf naqari. Kon yonent bi it, bi mu jógee ci xat-xat yooyu, dugg ci yomb-yomb bi nga xam ne situation wu marié may na ko ko, daf ci dund 6 at rek tóox commencé na. Bu xëyee, au lieu mu toog ci nit ñi, mu génn, parce que nit ñi fu nu toog waxtaan rek la ñuy waxtaan, waxtaani àddina wala jëwaate wala wax yoo xam ne amalu la benn njariñ. Moom day génn dem ca àll ba. Da daan dem ci benn montagne bu ñuy wax Hira ca Màkka. Bu demee, am na benn xunt mu fa daan toog. Bu xëyee dem fa ba heure añ jot, mu ñibbi si añ. Quelquefois mu dellu si ngoon ba timis. Di ko def ba ci yàgg, bu xëyee dem bala muy dellu saati ngoon. Continuer di dem ba ci yàgg, muy dem par 3 fan, di fa toog 3 fan, ba ci yàgg muy dem par semaine. Donc nu ne la temps boobu nga xam ne mënatu la dëkkan nit ñi, parce que dafa démystifier dund gi nga xam ne la ñuy dund, mooy nit ñi xàmmeewul, mooy li ñuy wax dund gu neex. Mu commencé def loolu ba mu ci amee 8 fan at wala 9 at la ko Jibril feeñu. Kon définition bii nga xam ni moom itam def nañ ko, da ngay gis ne day témboo ak ni ko yonent mi dunde. C'est une expérience intérieure au cours de laquelle on éprouve des sensations, des sentiments jusqu'alors ignorés. Loo xamul woon ci sa bopp, noonu la la Yàlla di xamale sa bopp. Loolu moo lay permettre de prendre subitement conscience de quelque chose. Nga toog ba ci nga ni i waaye mais yëpp yi du nii, wala li may dunde du nii. Boo xasee ba egg foofu rek, nite gi nekk ci yow mooy commencé taxaw. Nu ne la kon wax yu bii nga xam ne moom la ñu indi te Yàlla di ko wax ci alxuraan ci wat nañ mi, Wan najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyul yuhya. Wahyul yuhyi mooy jàpp wax yu moo donc dañu ko inspiré, donc da nu dugal ci xelam xam-xam boo xam ni nekkul woon ci moom. Nga natt yëpp yi, mu jox la 59. Nu ne luy 59? Nu ne la mooy bandu lëndëm gi nga xam ni moo nekk ca kaw, leer gi nga xam ni moo ne leer gu ñuul gi nekk ca kaw di dow 59 étape avant mu taxaw nekk matériel. Moo tax Yàlla di wax ci Alxuraan ni ragal leen ma, ma jàngal leen. Wattaqulaa wa yuallimukumullah. Kon da ngay gis ni diine ci boppam li mu teg ni la da ngay aw fii, da ngay comporté wu nii, da ngay bàyyi lii, da ngay def lii. Loolu bu fekkee ne topp nga ko, loolooy ragal Yàlla gi. Nga jël ragal Yàlla wa taqulaa, mu jox la 580, jox la saryo lu gaaw a gaaw a gaaw. Kon da ngay gis ni pour que nga mën a xam sa bopp, te xamoo sa bopp parce que da nga ni jëmm nii rek ni zëng, da ngay wëlbatiku delloowaat sa bopp ki la bind, mu tegal la livre boobu xam ne daf ne bul def lii nga bàyyi, del def nii nga def, del comporter nii nga comporter. À partir de ce moment là dan la ne dootul nekk lu gudd, lu gàtt lay nekk rek, mu xamal la yaay kan. Loolu la mag ñi daan def ci nit bu dikk xamul Yàlla te nu tane leen, nu koy wax tarbiya. Parce que tarbiya sa bopp yombul, yombul. Moo tax yonent bi bi mu ñëwee indi diine islam, nu tracé yoon yi, def yenn yi, ñi nga xam ne dañu dema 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 dem ba ñoom itam Yàlla xamal leen ñooy kan, ñu tracé yoon wi ni nii la ak nii ak nii ak nii, nu teg ko. Loolu mooy charia. Kon bu fekkee ni da nga wëlbatiku ragal Yàlla, nee na mu xamal la, mu xamal jox la 282, jox la mihrab. Kon sanctuaire bi nga xam ni te nu lay wax ni Daawuda duggoon na fa, sanctuaire bi nit ki la rek. À partir de ce moment là Yàlla daf la koy xamal. Boo taxawee fii da ngay taxaw ci mu nekk 862, jàpp station bi nga xam ne nit ñuul ñi bi nu bëggee yëpp yi génn, bi nu indee yont Yàlla Ibrahima, arme yooyu lañ ko jox. Donc nga gis ni buñ la nee ragalal Yàlla mu jàngal la, bu lay jàngal moom 862 yim lay jox, dan la ne nit ñi ñu ñuul ñi avant nu dem ñoom pour génne xam-xam bi, dañu woo ko tudd Imaam Ibrahima, mu ñëw nu préparé ko. Biñ ko préparé ba pare, dafa am ñaari doom, kenn ki tudd Ismaila, kenn ki tudd Isaaxa. Muy ñaari yoon yi nga xam ni kii dafay aw ci bii, kii aw ci bii. Moom la nu yoxoon yonent bi it, mooy bi muy géeg ni dafay jëm ca boroomam, nu ne la ba muy dem côté bële dafay war buraax, ba muy yéeg mu war raf-raf, toujours muy nekk 862. Kon da ngay gis ni nit ki yépp a ngi ci nit ki ci boppam, waaye nit ki bala muy nekk nit nangu. Olof Njaay daf daan wax ni bopp buy bijaaw Nopp buy dégg ci sax. Waaye xam-xam boo xam ne mu ngay jóge ci Yàlla, boo ko bëggee am, tegtalam yi, tereem yi ak li muy dikleem yi, boo ko deful doo am dara, parce que Yàlla ëmbalul kenn sangalam ba koy ëmbal kersaam. Kon dañuy seet kon nit ki nga xam ne Yàlla daf koy jàngal, bu koy jàngal ci fan la aw lay awe moom. Waaw, parce que dama leen wax toujours ni leen Yàlla ci kaw suuf bi mu ko indee dafa teg concours, parce que waa day naa xuda di la wax, dafa jël suuf muy sunu planète bi, mu def ci yëpp, mu jël wàcc ab kii nu mu tuddate nit ki. Mais di la wax ni bi mu indee planète bi lépp la ci def, ndox mi, suuf si, garab gi, mala yi, yépp mu defar nga ba pare, nit ak mujj a wàcc. Kon da ngay gis ni suuf si moom dafa kamaal, day wàññeeku waaye dootul yokku. Nit ki nu indi moom day yokku rek waaye dootul wàññeeku. Nun la benn la fa wàcce woon, léegi ñu ngi ci 7 milliards. Kon kii dafay dem vers la déconstruction, mooy suuf si dañ koy déconstruire muy dem ba yàqu. Nit ki moom dañ koy def muy dem vers l'expansion, di yokk, di yokk, di yokk rek. Kon dafa concoural ñaari yëf, suuf seeg nit. Ni la nit ki yow miy dund ci suuf, boo ñàkkee fulla nag ba suuf si dee, nga dee ànd ak moom. Nuy def différence, nuy def, nuy xoolaat kon ban différence am ci entre suuf si ak nit ki. Nu lay wax ni nit suuf si boo ko jëlee, safara wu tànga tàng bu nuy wax kii moo nekk ci digg bi. Safara si nu muure ko suuf si. Suuf si, safara bi dafay tàngal suuf si ba nga xam ne moo tax nu teg ci ndox mi. Ndox mi it nu jël ngelaw li mu koy upp di ko régénérer. Bu tàngaay bi départ fii ñëw ci suuf si di ko tàngal ba ñëw ci ndox mi di ko tàngal, nu koy ngelaw di ko upp pour mu bañ a egg ci nu mu tudd situation boo xam ne yépp dafay yàqu. Lii mooy sunu suuf si nu dunde. Nu xool nit ki, nu la nit ki Yàlla dafa wax ni wa iza sawaytu wa nafaxtu fi min ruhihi, bu ma ko formé ba pare ma ëf ruugu jóge ci man. Mais formation matérielle bi nga xam ne moom la ñuy xool ci nit ki moo kii yam rek, parce que kii dañ la ne boo jëlee carré de l'existence bii mooy juróom-ñeent yi nga xam ne moo jàpp aadama, dañ la ne safara saa ngii moo nekk nii, suuf saa ngii moo nekk nii, ndox maa ngi moo nekk nii, ngelaw laa ngi moo nekk nii. Kon da ngay gis ni suuf si planète bi mbindeef la ni yow mii nit ki. Yow nag bu fekkee ni daf leen jox xel, kii moom programme rek la am, waaye yow mi nu jox xel dan la ne fexeel ba tàggat ko ba du dee, waaye li nga xam ni moo ko téye it bu mu wàññeeku. Nu xool ni egg nan foo xam ni ñi nekkul ci diine tey dox dowe seen bakkan sax ñu ngi yuuxu ni suuf saa ngi déséquilibré. Catastrophe yi am, mbënd yi am ci seen dëkk yooyu Yépp ñàkk a respecté loi yi nga xam ne Yàlla daf ko def ko ci kaw suuf rek la. Ñoom ci seen bokk industrie yi nu def, ngelaw yi muy def, gaz yi nga xam ne dafay def, dafay bëtt couche terrestre bi, tàngaay bi gën a metti. Du ngeen di dégg bis bu jot ñuy def réunion ni dañuy def réunion pour def ay loi yoo xam ni kenn dootul def nii, wala mode usine yii dootul am, wala lii ak lii. Buñ ko defee Amérique nii moom bokkul. Pourquoi? Parce que moom looloo lay dundee. Kon nga gis ni nit ki ak suuf si benn la, waaye bii dañ ko togg jëf ak xel, bii nu togg ko jëf ak programme. Nu ni nit kii xel mi nga yore na nga ko tàggata tàggat ba kii du egg foo xam ne dina màmm. Parce que ci tarixa yi laa jëm de, génnuma ci tarixa yi. Dama bëgg bés bu nu demee bay egg nuy wax nit ki ci boppam bañ a jël ni sama sëriñ bii wala sama tarixa bii wala lii moo gën lépp. Parce que il faut ngeen am notion wu àddina mi nu mu toll ak ni mu rëyee ak nit ki ni mu tuutee ak moyens yi mu war a def maintenant pour mën a liggéey liggéey bi nga xam ne Yàlla daf ko teg ci kaw suuf. Kon nit ki ci boppam la ñuy comparer ak jant bi, parce que maa ngi ciy ñëw, parce que tubaab bi dafay tuddee diine ji nga xam ne moom lañu moo wàcc ci kaw suuf te nuy wax monothéisme, benn Yàlla rekk am. Ñoom ñu ngi ko tuddee la religion du livre. Religion du livre mooy lan? Mooy diine joo xam ne dañ ko bind tegal la pour nga topp ci, du ngay def lu la neex rek. Te buñ la nee avant nu bind premier livre bi, 220,020 nit ñuy def seen expérience di xam ba ni lii la, nu bind ko muy premier livre bi di Torah. Deuxième livre bi, dernier livre bi di alxuraan, mooy la nga xam ne moo nekkoon ci ñu jëkk ña ak li nu liggéey yépp, nu wëlbati ko sottiwaat ko yonent Yàlla Muhammad, mu indil ni ko nu teg, nu bind ko ci kanamam, mu nafar ko ci kanamam, xool ne dara manqué wu ci. Yàlla soog di wax ni maa farratnaa fil kitaab min shay'in. Kon livre boobu nag daf nu indil lu nuy wax jant, parce que moo nuy dundal. Jant bi mooy dundal suuf si, parce que énergie bi nga xam ne moom la ñuy dunde ci jant bi lay jóge. Waaye jant bii nuy wax Shams 1371, ma ne la kii lay dundal. Waaye bii xaasixul lay la, mooy lëndëm gu targa ci guddi ga, mooy dundal nit ki. Yépp 1371 lay jàpp. Nu ne kamasali aadama xalaxawoo, mu ngi mel ni aadama nin ko binde. Kon da ngay gis ne jant aadama nin ko binde ak suuf si nin ko binde, suuf si moom day dafa mu ngi wékku ci jant bi, waaye nit kii ci boppam moom mu ngi wékku non seulement ci guddi gi, lëndëmu guddi, waaye en même temps dal la ni mooy ja mu ngi exemple juróom-ñeent. Juróom-ñeent toujours mooy aadama bi rek, parce que boo jëlee Masalu l'exemple de 9, boo jëlee 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mu jox la 45, jox la toujours Adama. Te nu ne la ci Adama bii la Yàllay wàccee, donc wàcce li koy donn, mu jóge ci asamaan ñëw ci suuf. Kon damay toog nu naan ma li ngay wax dafa kowe. Man li ma koy expliquer di defe ni yomb na, dafa kowe. Waaw, kon ba nan ngay mën a dégge alxuraan bi nga xam ni bind bu njëkk bi dañ la ni dañ ko bind, message la, waaye dafa am ci ginnaaw, parce que dañ la ni wa daf ne wa kulli shay'in ahsaynaahu kitaaban, lépp lu muy def daf ko bind. Am ñoo xam ni bind bi rek lañu toppatoo. Mu wëlbatiku waat ni wa ahsa kulli shay'in adadan, lu may def dama ko natt. Kon bu nu demee ci li nu bind ba egg ci point boo xam ne charia bi génn na, yépp génn na, waaye ba léegi mën na la gunu sunu bopp dara, nu ngi nuy noot, war na nu mu wëlbati ko dem ci wa ahsa kulli shay'in adadan. Waaye nit ci boppam rek laa wax, li mu gën a bañ mooy jàng, surtout dem ba sori nu wëlbati ko nun ko kaay jàng. Xool leen ci xale yi rek, buñ ko nee tey nga jàng, mu jooy fii, wëlbati ko fii, xëy yaay sama biir day metti, sama tànk day metteek yooyu. Loolu mooy les vignettes de la vie, ni Yàlla binda leer gi muy dow. Bu moo tax bu nu demee ba nga xamee ni war nañu xàmmee rek, war nañu gis ni nii ci àddina bi ni muy dowee, war nañ ko mën a jéggi. Waaye ñun dañu toll actuellement ci Sénégal foo xam ni nit ñi dañ ni mag ñi def nañ lépp. Or mag mu ci nekk ci ñii nga xam ne dañu leen di topp, maam li maam waaye nga génn mille, defe naa 1909 la génn àddina, Alaaji Malik 1922, Sëñ Tuubaa 1927. Kon da ngay gis ni seen 100 at ci biir suuf déjà taxaw na. Ñu xool ni booba tubaab baa ngi jéem a kus-kusi moom lii mu découvrir ba nu mën a comparer léegi ñoom li nu découvrir ak li nekk ci alxuraan. Booba ñoom taxawaguñu. Man mii nga xam ne maa ngi wax ak yéen, maa ngi jeexal sama cycle primaire en 1957, ñëw dugg de la Poste. Mais bu nu jàngee ren, am na si ay formule mathématique wala ay principe mathématique yoo xam ni scientifique dañ koy jàngal ren, bu nu ñëwee ci déwén si nu ni dañu juumoon, nii la ak nii ak nii. Lu tax? Parce que booba déjà bi ñuy am indépendance, cette notion de poids et de masse leerul woon ci bopp nit ñi, tubaab yi. Mais bi mu xasee ba leer, ñu découvrir def satellite yeeg yooyu yëpp, ci la nit mën a xool jaamu Yàlla, mu xamal ko ni ko lii ak lii ak lii ngeen war a mën a def. Sinon dañuy wëlbati ko ci kii def na lii rek, kii moo gën fii, kii moo gën fii, émotion rek la ñuy nekk. Or yëg-yëg bi nga xam ne moom la laa wax léegi mooy jiitu, waaye deuxième étape mooy bu xasee ba dugg rek, togg jëf ñëw na, nga am conscience, am la war a def. Kon ñun jant bii la ñuy ñëw jéem a jàng pour nit ñi am une portion, proportion à peu près sunu àddina su ndaw sii ma la bii wax ak li àddina bi ni mu rëye, pour que ngeen mën a gis ni dégg Yàlla sax mënul nekk. Te daf ko wax ci alxuraan, laysa kamislihi shay, mooy il ne fait même pas l'objet d'une connaissance, du lu nu mën a sax nekk di wax. Te pourtant tollu nan jamono joo xam ne da ngay dégg nit ni Tel nit kii moo bind Yàlla. Or notion Yàlla ak notion Muhammad, tant que leerul ci boppu nit ñi, nit ñi dañuy wëlbati ko du toppaat nit rek. Kon dañuy wax ñun système bii nu nekk ñun, le système solaire, mooy biddiw yi Yàlla def. Boo demee guddi mu ci taawu lëndëm, nga gis biddiw yi ni mu tase ci àddina, ni mu baree. Biddiw bu nekk jant la. Kon nga xam ni jant yi bari na. Li tax ñun ñuy gis jant bii rek, parce que daf nu jigéen. Mais bu paasee jant bi nga xam ne daf nu jigéen ba ñun nu wékk ci sunu, ci la Yàlla wékk sunu àddina, biddiw bi ko gën a jigéen encore après boobu, dan la ni 268 872 années lumière moo ko taqaleeg jant bi. Année lumière mooy, pour ma defal leen rapport, yow da ngay am sa oto, nga ne damay dem Ndar, nga génn jam ñaajo ne am naa tuuti afiya, ngay dowal, muy dowal di 80, 90, 100, 110, 120, 150. Manoo ko dowal ci diggante Thiès sax, c'est tellement nit ñi dafa bari. Waaye booy dow 100, nga ne sama oto baa ngi daw 100 kilomètres heure, nga ne oto bi gaaw na. Xam nga leeru Yàlla nan lay, ñaata lay dowee? 300 000 kilomètres par seconde. 300 000, waxuma yow kilomètre, dan la ne 100 kilomètres heure la oto di dow. Fusée bi nga xam ne mooy dow di génn jaww ji, 7 kilomètres seconde lay def. Leer gi Yàlla yu indi, 300 000 kilomètres seconde lay dow. Bu déparé ci jant bi, dina dow 8 minutes bala muy egsi ci ñun. Ngeen xayma à peu près diggante jant bi ak fi nu toll. Nu ne la jant baa ngi, lii yépp ay àddina la. Ñun système bi nu nekk, juróom-ñetti planète a ngi ci. Gisal planète yii, xam nga boo soleil baa ngi, jant baa ngi, dan la ne li nga xam ne moo leen di xëcc, daf leen di xëcc, ñeenti planète yii la. Bu paasee, dafa am benn lu ñuy wax ceinture d'astéroïde, benn ceinture boo xam ne moo dox digganteem ak ya ca des. Yële man du leen xëcc, dañuy dem. Yii daf leen di xëcc, yii dañuy dem. Nu ne la bu demee ba ñeent yi, bu nu ko paasee, beneen ceinture ak fi mu nu la ceinture de Kuiper. Boobu soleil bi mënatul planète yi fii dara. Nu ne la ñun sunu suuf saa ngi, ñun bii nuy daw, sunu suufa ngi. Nu ne la diggante suuf sii nu nekk, sunu suuf sii rek, dan la ne 150 000 kilomètres la am de diamètre. Mais digganteem ak soleil bii 10 fois plus la distance boobu. Ku ci nekk distance bi nga téye rek la lay gérer. Nu ne la ñii planète yoo xam ne dafa am xeer la, kon nit mën na ci war a dund. Yii gaz la. Nu ne kon buñ la nee la Terre est à 149 millions de kilomètres, 149 millions de kilomètres.
Mu ne étoile bi nga xam ne moo gën a jigéen après jant bi, parce que jant bi pour ñun mooy jant bi mooy rëy parce que moo nuy dundal, waaye étoile la rek, biddiw la ci biir jaww ji. Biddiw boobu dan la ne boo bëggee jóge ci jant bi dem ci biddiw boobu, di nga def 4,22 kilomètres année lumière. Année lumière mooy 300 000 kilomètres par seconde, muy daw pendant un an. Loolu la ñuy tuddee année lumière. Kon da ngay gis ni yëpp yi rëy na façon rëyaay boo xam ni manoo ko xayma. Kon bu fekkee ni nit ñi nga xam ne noo nekkoon ci kaw suuf, ñoom ci seen biir l'infiniment petit la ñu liggéey, tubaab baa ngi liggéey l'infiniment grand. Waaye nu ni la wa addey naahu na ji dey ni li nga xam ne moo nekk ci kaw bi, ci biti moo nekk ci biir. Nan la ñuy def ñun ba boole li nekk ci biir ak li nekk ci biti? Looloo taxoon sunu mag ñi rey seen bopp. Moo taxoon nuy fexe ba tubaab bi nga xam ne amul diine, bi mu ñëwee ñu bëreek ñoom ba yàqu nu diine ji complètement. Mais dafa am beneen kii bu ma leen waxoon. Aaya bii fii Yàlla daf naan leen ñëw leen ngeen bokk benn façon waxin. Ma ne woon leen kalimaatu sawaun jàpp 403 jàpp islam. Islam nu wax ko ci benn langue bu tudd langue arabe, ci lañ ko binde. Mu am benn problème boo xam ni dañ ko war a def, mooy ñun ñi nekk fii, parce que waxoon naa ko, Yàlla daf nu wàcce nu war a dellu. Yonent bi wax na koy keroog Arafat. Mais comme ñun mënuñu dellu, wax rek a mën a dellu. Mais wax ji mën a dellu it bu dañ koy tàggat. Kon dan la ni mag ñu jëkk ñi dañu jël wax di ko tàggat, di ko tàggat ba jàpp wax bi nga xam ne moo ne moo war a nekk, nu taxawal ko. Moom la ñuy wax langue arabe. Mooy wax ji nga xam ne boo ko jëlee mën na bëtt couche terrestre yi, di ko bëtt, di ko bët, di ko bët ba egg fi nga xam ne daf ciy ajouté waat pour équilibre am ci kaw suuf. Kon boo gisee bu nu la nee ñi jikkoon a liggéey fii en Afrique liggéey nañ loo xam ne dinañuy wut énergie boo xam ne dafa yokk ci énergie bi Yàlla wàcce pour mu bañ a ma ba pour suuf si bañ a deng-deng. Ñi nga xam ne dañuy liggéey ci l'infiniment grand, ñoom mooy tubaab bi, dañuy defar usine yoo xam ne day bëtt couche terrestre yi ba yépp di deng-dengi. Kon da ngay gis ni li may wax ni dañu waroo. Ñun dañuy liggéey pour defar lii, ñoom dañuy liggéey pour loolu nu doon defar day nu ko yàq. Kon lan lañu war a def, nan lañ ko war a def, ak islam lan la indi, day nekk sunu sujet bi ci des, parce que moo ci la ñuy waxe aj gi. Dañu toll ci aj, waaye aj gi nit ñi dañuy wax rek, xamuñu sax lan la. Te waxoon naa leen ci émission yi passé ni aj mooy nga jóge penn lu yàgg a yàgg ba ci yàgg nga wëlbati ko dellu si waat fa. Kon ñun waxuma la benn nit di dem Màkka, système bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw suuf, sunu aji Màkka lan la, sunu aji lan la? Parce que bu nu jëlee Sénégal rek mu nekk nu ne la fii nu ngi fekk ay tarixa murit, tarixa tijaan, tarixa laayeen. Waroo bi nu waroo Yëngal nu mu tuddati, désespéré wu ma ci. Day ami dina ñëmu, parce que boo xoolee, boo reculer 50 at ci ginnaaw rek, da ngay gis ni mu tarixa bu ci nekk fentoon na loo xam ni buñ ko bàyyi woon day gën a tas. Waaye luñ ci mënati pent it, da ngay gis ni dañuy dem ba ci yàgg rek nu dellu siwaat. Ma jox la ci benn, parce que ñépp a ko def, bi ma gën a miin, parce que olof a mel noonu. Dañ daan woy ni Alaaji Maalik dafa dem Màkka, fekk nu aj ba pare, mu ñëw, bunt yu ubbeeku, mu kii waa Màkka ni ko: "Yow doo fi jóge." Yooyu ay fent la. Ki ko fi génne mooy xalifa bi mujj a génn àddina, muy Cheikh. Dafa ni olof day sosal sëriñam ba ko xam de bu ko déggee danaan kooku du dara. Parce que bu Yàlla waxee ci Alxuraan yi dafa defar 12 weer, 12 weer yi nga xam ni daf ko defar, mu tànn ci ñeent yooyu xam ne mooy yi nga xam ne moom la ñu warmaal. Ci ñeent yooyu mu jël benn weer ni ci la ñuy aji. Ci weer woowu muy benn semaine, mu ne Alaaji Maalik bu bàyyee yooyu yépp mu paase, mu ñëw naan dafay aj si ajul, kon bu leen ko waxate Alaaji. Ci la ñu bàyyee wax jooju, parce que ku sant sii ko ñime ñoo na wax. Wax yu exagéré yu bis bu Mbàkke Mbàkke wëlbati koo jóg ni nanu bàyyi lii ci li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa yi, dinañ ko bàyyi. Pare ci Limaamu Laay. Mais loolu du problème bi. Le problème bi mooy bu nu xamee d'abord li ñuy liggéey ak nan lañ ko war a liggéeyee, da ngay gis ne yu bara dina wàññeeku. Kon loolu la ñuy wax, nan la ñuy aje. Quand je dis nan la ñuy aje, mooy Sénégal yépp àndandoo ci liggéey bi nga xam ne dañ ko war a def te nu samp ko fa. Nan la ñuy def ñu itam ba dellu si ci liggéey boobu? Loolu mooy aj. Kon lii dama ko doon wax rekk ni dama bëgg bu may attaquer tarixa yow bu ci nekk li muy def, nit ñi mën a comprendre, non pas li nga xam ne moom la ñuy def muy populaire, nu koy woyee wala nu koy taaxuraane, waaye li seen sëriñ def de grand. Kon leer gi nga xam ne Yàlla moom la sannamtal ci àddina, te bu ma la waxee àddina bii, waxuma suuf si rek, parce que suuf si dafa am galaxie, te galaxie yi tubaab yi compté nañ ci ba 20. Ñi nga xam ne dañu demoon ci suuf sa, ci kaw weer wa, bi nu dikkee dañu gis ne am na benn vibration boo xam ne day jóge ci suuf di créer benn trou noir muy traverser galaxie yi. Mu mel ni rek nga jël per, nu mu tudd, ay per di ko nas ci buum. Li nga xam ne Yàlla daf ko def ci kaw àddina bi, ci gal loo xam ni xel mënu la xalaat ni muy yaatoo. Nan la koy à partir de la terre mu indi nit muy def liy nasaa nas nas yooyu yëpp. Loolu moo jar a wax, te dañ ci toll nu ne aji Màkka. Kon sunu prochaine émission, nan la li nit ki war a mën a def ci kaw suuf, bu nu demee ba xam loolu, ba gis li ci nekk ak gis fanu la nu jëm. Buñ la nee sëriñ bi, sëriñ sàngam def na lii, di nga mën a dégg lu tax. Sëriñ sàngam wax na lii, di nga mën a dégg li tax. Waaye fii nu toll moom, nit ñi nu ngi ci nelaw, yeewu yeewu nanu, xamagun lu xew. Loo wax rek dañuy d'accord, parce que mënuñu ci teg dara, mënuñu ci randal dara. Or egg nan foo xam ni nit ñi war nañu ànd ak seen xel, wëlbati ko lii nga xam ne Yàlla daf ko def ba pare ni la yaay sama xalifa sur terre, nga yore ñetti cerveau: cerveau primaire bi, cerveau secondaire ak cerveau nu mu tuddati tertiaire bi nga xam ne mooy mën a tax nga tàggat lu nekk ci kaw suuf. Lan la ñooñu ñi jëkk a ñëw, lan la nu def ba mën a nasante galaxie yi ci kaw àddina?
Loolu moo jara wax te ma ngi ci biir alxuraan. Kon déglu leen màkk alxuraan bala nuy mën a wax seen sëriñ yi ñoom nan lanu taxawee ak ci lan lanu taxaw ak lan lanu def. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma nag. Yàlla moom boo xasee ba wax dara sax daf la naan ci bu ci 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 coobareem. Kon yàlla nan fi Yàlla bàyyi ci coobareem, jox nun tal gi ci coobareem, nu wëlbatiku samedi àllarba ci coobareem, waxtaan ak yéen, éclaircir leen loolu bala nuy mën a wax ku ci nekk nga xam sa sëriñ li mu liggéey, te nu bàyyi ban leen teg ci ay wax joo xam ni xamu leen, xamuñu ko. Parce que liggéey bi nu liggéey, bu ngeen ko xamoon, wallaahi du ngeen wëlbatiku di teg ci seen kaw yii nga xam ne dañ koy wax, te bu ñu ko waxee ba pare nga ah loolu day ëpp na wax de, ëpp naa wax. Kon foofu laa leen di bàyyi, di leen ñaan dox dage ba àllarba ci ñëw, ngeen déglu ma bu baax ci nit ki lan la tàggat ak lan la ko Yàlla tàggatloo ak lan la ci tàggat ak bu ñu ko tàggatee ba pare lan moo ci des. Parce que li ci des, Makka taxaw na, mais Sénégal moom taxawagul. Kon déglu leen ma àllarba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.